Waa Pikine a ngi noonu. Zal Zal Zal, tey Jules Baldé dafa teel a ñëw. Waa Pikine rakkaaju nañ. Déggal déggal, xoolal ma leen. Xoolal booy, xoolal booy. Waaw waaw waaw. Nga ne
Pape Sarr la ñuy woy. Sama xol dafa sedd. Maa moom Pikine, maa moom Pikine.
Ay borom Pikine.
Billaay maa moom Pikine. Mu neex mu naqari. Barki Yàlla damaa ñëw xel xel yëpp dal. Man du ma koy gedd Pikine.
Waaw mais.
Pikine moo ma ñor. Fratello mio amico mio. Ma ne ko Condé sey forte, Condé sey bravo. Waa kaw bi yëpp ñoo leen nekkal fii. Ñu ngi kontaan Lamine si yow.
Ragal du tiit moom du lox. Ku fi wàlli yan si cër lañ lay jox. Doomu Pikine doo ko yab te doo ko xeeb. Boo ko naree jaay alal mu teg la ne guddi guddi ñun Pikine la ñuy fanaan. Ragaluñu tiituñu, Ama kese la ñuy topp. Le 16 ngeen di comprendre.
Loolu am nga ci droit. Loolu am nga ci droit. Eumeu Senior a ngi nii. Eumeu Senior a ngoog. Alaaj Mbay. Mbay Biridel.
Sama xel day dal.
Mbay Biridel ci loolu.
Bi ma déggee yàgg France dama tiit. Daa am lu ma xam. Dama lay fekk.
Day baax Lamine.
Dégg naa instant bi bëri yëpp yaa ngi koy taawal ndax ni nga nar a dugg si.
Waaw mais lamb mënuñu dépassé lamb ama dañuy fàtte ni bési bi gën a doy waar moo ko bëree.
Diggante moom Malick Niang.
Waaw, ah moo bëre woon ak Tapha Tine yow Lamine.
Diggante moom Tapha Tine.
Ah moo bëre woon ak Papa Sow.
Diggante moom Bébé Saloum.
Ah moo bëre woon ak Balla Diouf.
Diggante moom Kati Senior.
Ama bëre woon ak Ousseynou Ndiaye.
Waaw, Ousseynou Ndiaye la njëkk a bëre.
Bëre woon ak Baye Peul.
Ku daan mbéj léegi muy tere.
Lamine bu dimanche ñu xam ne lépp dëgg la.
Doomu Pikine bi mooy wax wala da nga am yaqin ni Ama Baldé dina wane beneen façon de.
Pël bi doomu Pikine bi ak nit ku décidé ki doomu aadama bu décidé bi ay nit bàyyi seeni liggéey tëj seeni place. Sunu papa DG tëj place am ca Milan ca Tarale ne lamb ji mënu ko fekk furul Sénégal. Dafa am loo xamante ni nii bu la ko jaralee rek jaral na la ko. Yaa ngi dégg? Policier bii nga gis Ama la bëgg. Lamb moo demee noonu. Ambiance yëpp ko bëgg. Barke sëñ Bamba.
Laa ilaaha illallaah. Alaaji Mbay sosal na policier bi, nee na policier bi Ama lay wër. Moo taxit policier bi nee na bu kenn taxaw benn place. Yaa ngi nëbbatu de. Munu cee ñàkk. Jules Baldé ngi noonu. Kii mooy Jules Baldé. Kii mooy magum kër gi. Kii mooy papay Ama Baldé. Jules Baldé ngi noonu. Papay Ama Baldé. Papay Jacob Baldé. Nijaayu Pokola. Papay Babacar Baldé. Kii mooy taawu kër gi. Ndaanaan baa ngi noonu, borom fit wu rëy wi. Jàmbaar jaa ngi noonu. Jules Baldé ngi noonu. Waaye kenn mënu ko wax loo nag. Loo mënti wax ci moom ci lu baax bu bokk la wax du wax. Ndaanaan baa ngi noonu. Jàmbaar jaa ngi noonu. Taalib sëñ Ateex. Kii mooy magu Ama Baldé. Kii mooy taawu kër gi. Birima ma ci benn baat bi. Mon ami, sama xarit. Maa ngi lay bëgg di la ziar. Yow dama laa bëgg.
Man bëgguma la defe yaa.
Lu tax bëggoo ma?
Xam nga ko.
Sama xarit nga.
Yow Babacar yéen a yem ay warkat ngeen.
Yaa ñu taal.
Ngeen war ma.
Duñ la mës a war.
Léegi ñeneen lay jël jaara ñoom jaara jigéen ñi lay jël taal leen. Jigéen ñi lay jël taal leen waaye yéen des bu góor ñi moom bàyyi naa leen.
Suñu xarit nga.
Déedéet xaritoo ma yéen.
Mais nooy waaje bés bi?
Non di koy waajee rek préparation rek normal ah ni ñuy way combat yi noonu la koy waajee ah.
Mais dañu gis Pikine yëpp takku. Supporter, ancien mbër, manager, ñëpp takku nekk ci ginnaaw Ama Baldé. Dafa mel loolu day gën a diisal bés bi wala da leen di ñaax rek loolu.
Waaw loolu xam nga buñ ko ku ko def sa yaan wàcc na. Ndax sama papa ñëpp ñi doon mbër ñëpp dañ doon taxaw. Kon seen ñoom seen bor la ñuy fay rek. Yàlla na leen Yàlla fay rek. Si barke.
Mais Jules, jëflante ak Franc ndax yomb na? Jëflante ak Franc. Jëflante ak Franc ndax yomb na?
Ñun dañ ne ñu gën a garaaw taf du gën a garaaw Franc.
Ndax ndaje ngeen ku gën a doon gone Franc?
Day ñu ëpp Franc doole, Franc gën leen ponkal.
Ndax lim def ci mbapat daje ngeen ak mbër mu mel noonu?
Ñun ñoo ko dàq bëre mbapat téeméer yoon. Ndax ñu mbapat dañoo bëre, il faut nga daan ndégg ñaari yoon doog am ndam. Kon ñoo ko dàq bëre.
Kon yaa man.
Yal na Yàlla may fekkee ak tal rek.
Yaa ëpp doole.
Yal na Yàlla may fekkee tal si barke Sëñ Fallou. Heure ba jot rek si barke Sëñ Fallou.
Fa nga yem.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Moo koy Jules. Soq sa dugub a ngi noonu. Soq sa dugub a ngi noonu. Premier supporteru Ama Baldé ngi
Dimanche bi jàllee rek.
Nooy def bu lamb ji?
Dara.
Ma ne ko premier supporteru Ama.
Waaw, loolu moom yuuxu ko ci kaw.
Yàgg nga ko wax.
Supporter am laa de. Moo la bu xewle damay takk tere ni ngi nekk ci tali bi di daw. Waaw, lu ma gën a xam mooy loolu.
Bëri nga ak Franc mu am ndam ci yow, mais tiré nga ci leçon, maanaam Ama Baldé tey war nga ko mën a moytuloo, yow rek war nga ko mën a conseiller lu mu war a bëre ak Franc. Loolu ndax yaa ngi ciy waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, wala Ama Baldé moom radu gumba la yor rek xamewul jaajëf?
Waaw, non, Ama même bu yoree la ileeru gumba tamit, bu ñëwee ci digg géew dina xam ne kii muy bëreel champion la. Franc champion la bu confirmé nag, nekkul champion kolo kolo, champion bu confirmé la. Tey muy bëreeg Ama Baldé du tax ma wax ci moom lenn lu négatif, ndax bëri nañ ak man ak moom mu am ndam ci sama kaw. Te man jàpp naa ni man jàmbaar laa, képp ku bëreeg man daan ma rek champion nga, am na lu nekk si yow. Ama Baldé li ñu koy conseillé mooy di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam. Ñun amuñu lenn lu ñuy moytuloo Ama Baldé ci Franc bu dëgg rek neexee, parce que Ama Baldé dafa jàmmaarloog Tapha Tine mu ëpp danger ci làmb, mu jàkkaarloog Malick Niang mu ëpp danger ci làmb. Kon tey su wàccee may loxo Franc, ñun ñu naan ko moytul lii ci Franc, kon dañoo mel ni ñun wóoluwuñu mbër mi ñu yor, te wóolu nañ ko, préparé na ba pare. Ki muy bëreel, comme ni ma koy waxee rek, champion confirmé la, mais ñu ngi ñaan Yàlla defal ko wér ba bisu làmb ja Ama Baldé daan ko jël bu amul benn werante ci barki yoon.
Mais tamit Alaaji Mbay, souvent damay dégg ngeen naan Tapha Tine ak Malick Niang tamit, ndax loolu du erreur ngeen di natt Franc ci Ama Baldé wala Tapha Tine, parce que boobaak léegi def na 10 ans, bii def na 11 ans?
Mais Ama Baldé du pas, Ama Baldé xale la ci làmb. Ama Baldé bi muy bëreeg Tapha Tine, âge bi ñoom Franc am la am, da leen a njëkk a confirmé, gën leen a ñeme bis, Yàlla def ko mu teel a nekk champion bu sotti. Ñoom Franc nag dañoo confirmé liggéey, ñëw fekk ko ci kaw, mu may leen chance bëre ak ñoom. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal
Kii sama rakk Mali la jógee.
Ci sa rakk la wala sa mag?
Ouais, c'est Mamadou Baldé. Ouais, Mamadou Baldé.
Ah.
Ne tɔgɔ ye Mamadou Baldé.
Mamadou.
Mamadou Baldé, n bɛ malien bɛɛ fo.
Lakkal bambara.
Ouais, ne tɔgɔ ye Mamadou Baldé, n bɛ malien bɛɛ fo. N nana n dɔgɔnin ka combat lajɛ, n bɛ n ka Ala deli a ka gagner, n bɛ fɛ a ka gagner, n bɛ fɛ a ka gagner. Ouais. Je m'appelle Mamadou Baldé.
Elle appelle la Mali, tout ça.
Ouais, tous les Mali, u k'an dɛmɛ n dɔgɔnin ka gagner. Bɛɛ ka dugawu kɛ n dɔgɔnin ka gagner. Voilà, merci.
Li nga wax moom, wax dëgg Yàlla, du yomb lijjanti. Li mu wax du yomb lijjanti.